Tey Abdou Nguer la, xëy na suba man la wala keneen ak keneen. Te ñu doon ay Sénégalais am droit wax suñu gis-gis si réew mi. Ku wax ñu def la ko. Dama jàpp ne li ñu jaayoon Sénégalais yi du lii, waaw.
Gis nañ tey nga ñëw pour soutenir, accompagner ki nga xamante ni moo di sa frère Abdou Nguer. Tey gis nga ñàkkul ne démb gis nga li nga xamante ni moom la dafa jot li nga xamante ni moo di convocation procureur. Yow fii naka nga gisee convocation bi? Lan nga jàpp ne moo sabab bi les convocation?
Li ko indi yëpp mooy li nga xamante ne jàpp naa ne mooy deewu
Abdoulaye Ba.
Ablaye Ba moo indi loolu yëpp, ndax bëri na coow lu mel ni boo amee kenn ku nekk da ci wax xalaatam, wax si gis-gisam. Bu ñuy jaaree wax fii, ñii jaar indi lii, moom en tant que citoyen wala ñu ko ciy laaj dana ci wax xalaatam. Jàpp naa ne bu dee loolu rek la, c'est pas l'appel ñu koy convoqué fi muy ñëw, ñu koy perdre loo temps. Loolu baaxul, loolu du yoon, waaw.
Selon révélation yi procureur def, sa xel du tey que ne maanaam Abdou Nguer la mu jàpp ak la am maanaam xaaw na waroo, parce que tey dafa ne médecin bi la gëm, te procureur bi mu génnee dàqul waxu médecin bi, mais beneen cause la indi loo xamante ne moom moo rey étudiant bi.
Waaw, xam nga foofu dafa doy war. Qui détient l'information détient le pouvoir. Xam nga des fois man mun na am information ba xëy na moom du ko am, waaye comme moom procureur moom la fa Yàlla teg, moo fa toog, te fi mu ne muy chaise bu mu toog muy nit nag kese nit la, mais dañ koy fàttalil li nga xamante ne mooy dëgg. Loqul jaawul xaq wa zaaxal baadila innal baadila kaana zaxuuqan. Lépp loo xamante ne ginnaaw dëgg la, ay fen la. Nit dëgg lépp looy mën a def sa kanam sa xulaay taala xool ko. Mu ne ko moom mooy procureur, am nañ ci moom njortu de, waaw, waaye nag képp ku informé Yàllaa la gën a informé, waaw, ndax bakkan rek dafa fort, waaw, bakkan dafa fort, waaw.
Tey gis nañ li nga xamante ni moo di convocation bi, dañ koy déglu pour mën a xam daalema yan moo ko poussé pour mu wax lii, parce que gis nañ si plateforme lañ ko gis mu def ay déclaration. Est-ce que tey moom warul woon a mën a invité yi ni mel? Parce que gis nañ yu mel ni moo taxoon ñu daal di ko fi téye woon bu mu tëdd presque ay mois ak yu teg. Est-ce que tey ji warul woon def attention?
Non, pour man war nañ ko bàyyi mu dem, parce que jàpp naa ne am nañ gendarme yoo xam ne deewoon nañ fi. Am na benn Sénégalais bu toog ci réew mi wax ne gars yi dañ leen rey, ñëw kooku ñëpp di dégg dañ leen jamante, dañ leen def lu ne, te kooku dara fekk ko ci. Yii dañ ko war a dépasser, parce que vraiment tey lépp loo xamante ne bañal nga ko nangu, bañal nga ko Abdou Nguer, waroon nga ko bañal keneen, wala loo nangul kii waroon ko nangul kële, nga bañal ko kële def kii lii, loolu du yoon, loolu du yoon. Parce que vraiment bu fekkente ne daal mesure dañ koy jël, na doon ñëpp, muy man, muy ma Samba, muy ma Demba, muy ministre ak ku mu mënta doon, na ñëpp a yem ci yoon tegu. Waaye bu fekkente ne ministre bële bu waxee lu ko neex nga bàyyi ko mu dem, man Moussa X su ma waxee nga téy ma, loolu jàpp naa ne jaay doole la, loolu baaxul ci réew.
Justice dafa xaw a demee côté.
Ah mais loolu yàgg na Sénégal, ñëpp xam nañu justice dafa demee côté, ndax lii nii du buleet Sénégal. Nit wax fi ay dee yoo xamante ne amu ci preuve te dara fekk ko ci, am na. Du ma ne li gën la, parce que gënut, parce que dee dafa fort. Boo dem ba ci wax ci preuve bu set wicc, du ma ko souhaité kenn, mais nag ñun ñi war nañ mën a xool ba xam lan mooy logique tamit. Du saagi ne diw wax na rek xaaral ñu jël ko, kenn bu waxee ngeen bàyyi ko, loolu baaxul ci réew tamit, loolu du defar.
Gis nañ étudiant bi di wuy doon wuyoo si turu Abdoulaye Ba, ba mu wàññeekoo ba léegi gis nañ autopsie yi nga xam ne mu doon am, terewul justice mi ngi neutre woon di xool naka lay def. Gis nañ ministère de la Justice, ministre de l'Intérieur, garde des Sceaux, consort, gouvernement bi, gis nga communication bi nga xamante ne moom lañ ci def. Est-ce que tamit duñ bàyyi justice mu doxal balaa ñuy àttu si yenn?
Waaw, mais jàpp naa ne tey kii wax justice la. Boobu temps Sénégalais yi ñu ngi taxaw di wax actualité boo amee ci réew dañuy wax, mais nag teewul tamit dañuy bàyyee cëgalu guy gi ak justice. Te bi procureur génn wax dugg na ci nopp Sénégalais yi, après kenn ku nekk yaa xam loo yóbbu sa kër wala noo ko déggee wax ji, kooku ci nit ki rek lay doon. Waaye li si desit wallahu alamu, Yàlla xam na lépp te Yàlla rek a xamit.
Ñoo ko déggandoo, procureur daal dina xam ne si conférence de presse bi nga xamante ni moom la doon amal niki sànq, ñëwaat si raison yi nga xamante ni moom la Abdoulaye Ba daal di ñàkkee bakkanam. Selon information yi ñu am, mi ngi mel ni faatuñu ko, waaye dafa daanu si quatrième étage si pavillon F bi nga xamante ni fa la nekkoon. Tey jii ba nga déggee nouvelle bi, ana ban jàngat nga si am?
Waaw, xam nga man monsieur X bi taxaw fii, man jàpp naa ne information bu ma mën a am rek, procureur moom war a gën a mën a ëpp information, parce que ñi nekk sur le terrain dañ koy renseigner direct, moom la ñu liggéeyal. Waaw, bu fekkente ne moom génn na wax loolu, na ko Sénégalais jàpp. Li si des Yàlla moom dara taw ko dara, Yàlla dara ump ko, ala kulli haalin mu Yàlla moom xam na lépp.
Donc tu es satisfait si kàddu yi nga xamante ni?
Man julli laa, damay bàyyiwaat lépp ci loxo Yàlla xam na lépp rek. Képp mënumaa jóge ci loxo de Yàlla xam na lépp. Nit ki lu mu mën a jëf Yàlla xam na ko. Bu baaxee Yàlla xam na, su baaxul Yàlla xam na, Yàlla xam na lépp.
Waaw.
Tey gis nañ étudiant bi nga xam ne moo di Abdoulaye Ba, ay mbootaay étudiant démb jénn nañ. Tey boo xoolee Sénégal tey, kenn jàngu, benn école jàngu, benn université jàngul, wala li si ëpp bokk si ay école, université jànguñu. Tey ñoom ñu woote boycott yi. Est-ce que loolu responsable la boo xamante ne étudiants yi waroon nañ ko woote?
Waaw, xam nga boo xoolee am na étudiants yoo xamante ne jàpp nañ leen. Te bu ñu leen jàppee dañ doon wax dañ doon manifesté wu. Sénégal jàppoon nañ fi ay nit. Ñu ne dañ doon manifesté wu, mu doon ñu mu ñoom daaw ñu doon daaw nangu ñu woon loolu. Dañ doon xen lañ leen jàppee. Di leen ñoom ñoo tey di leen dooleel. Di leen wax lu ne tey dëgg feeñ na. Tey quelque soit fa dëgg feeñ na. Parce que tey war nañ xam ne trouble à l'ordre public, képp koo xamante ne andi nga ko, yow yaay responsable. Damay jàpp ne 94 yi nga xam ne donc ñoo dee woon, sénégalais war nañ xam ne xam seen 94 yu néew yooyu ku leen rey, parce que trouble à l'ordre public fu mu ne nii la gars yi la justice yi di wax. Waaw, kon nag sénégalais nañ analyser seen xel yi. Waaw.
Man question bi ma lay poser, c'est par rapport ak sortie Abdou Nguer bi bañ ko convoqué. Parce que mu ngi naan buñ ma yokkal dara samay vidéo nañ bu nekkee ci bii lañ ma convoqué. Est-ce que néew di leen artu rek ci li nga xam ne moo di loolu, parce que yàgg na ko dal?
Loolu droit am la. Lii laa wax, ci lii laa yem. Comme convoqué ngeen ma ca la ma wax, convoqué leen ma ci loolu, ma tontu ci loolu. Loolu droit am la, yoon may na ko ko. Waaw, yoon may na ko ko. Comme am na avocat tamit, avocat am dina ko conseil. Loolu rafet nañ ci njort.
Xam nga Idrissa Seck da ko fay defoon ne daluma dara, daluma, wër naa péng. Est-ce que newul day wax ne par exemple la ko daloon bu njëkk da ko servi comme leçon?
Waaw, xam nga doomu aadama moom bu fekkee ne wax na benn kàddu goo xamante ne am na njëriñ, da nga koy jàng ci moom. Donc bu doon kàddu googu Idriss Seck wax mu doon njëriñ, ñëpp jël nañ ko, moom rek wax ko. Même actuel premier ministre bi waxoon na ko fi, newoon na dara jotuma. Waaye nag loolu moom alaa kulli haal. Mais nag vinaigre bi li ñu sottoon ba léegi, yëre boobu dem France ba léegi gisaatuñu andi lu ñu résultat de, ñu ngi koy xaar boobu ba léegi. Waaw, li mu noonu dañ ko sotti poson boobu ba léegi ñun amaguñ ci résultat, ñu ngi soxla nañ ko xam nag. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Am na solo.
Nga xamante ni ñëwoon na pour taxawu ki nga xamante ni moo di frère am Abdou Nguer. Encore une fois ñi ngi xaarandi de 15 heures à 17 heures ba léegi ñi ngi xamal que ni mu ngi en audition, ñu ngi koy déglu pour mën a xam tey jii ana ban dogal la justice nar a jël si moom. Gannaaw bi nga xamante ni gis nañ mu yëkkati ay kàddu si plateforme yi nga xamante ni moom lay faral di jëfandikoo saa su nekk. Gis nañ depuis que mu daal di am liberté ba léegi, gis nañ muy ñëwaat si actualité bi, di si rebondir, di ñëwaat si encore une fois. Waaye li nga xamante ni moom lañ gis pour le moment mu nekk loo xamante ni mu koy waral. Waaye aussi gis nañ ni ki démb nouvelle bi daal di wàcc que ni moom mi di Abdou Nguer nekk ab chroniqueur, justice da ko woo, rawatina ki nga xam ne moo di procureur daal dina sàkko fu mu teew fi nga xam ne moo di section de recherche bu Colobane ngir mu fas yéene ko indi ay leeral par rapport ci yenn ay information yi nga xamante ni moom lañ jàpp tey ji encore une fois. Ba tax na daal ñu fas yéene fee toogani xaar ana tey ji ban dogal la justice nar a jël, wala ndax da ko nar a bàyyiwaat mu ñibbi, parce que gis nañ li nga xamante ni moo am ni ki démb mu informé ko ba léegi. Li nga xamante ni moom lañ gis, kenn ku si nekk mi ngi laajte ana lan moo waral tey convocation bi. Ba tax na daal ñoom ñëpp kenn ku si nekk mi ngi amal li nga xamante ni moo di ab taxawaay ngir fas yéene ñëw apporter li nga xamante ni moo di ab soutien, parce que gis nañ déjà ñu bëri teew nañ fi nga xamante ni pour xool ana tey jii naka la environnement bi bindoo. Waaye aussi gis nañ aussi li nga xamante, waaye Cheikh Tidiane, li nga xamante ni moo di ab question bu ma la bëggoon a laaj rek, parce que gis nañ démb li nga xamante ni moom la annoncé li nga xamante ni moo di nouvelle bi que ni moom jot na li nga xamante ni moo di convocation bi. Ana tey ji yow ban jàngat nga si am ci li ki démb?
Waaw, jàngat bi lenn la. Boo xoolee Abdou Nguer démb dañ ko daal di convoqué pour mu ñëw wuyu si fi nga xamante ne mooy ci diwaanu section bu recherche bu Colobane, parce que doon na loo xamante ne lépp mu ngi daal di député ci li nga xamante ne moom mooy synthèse wala conclusion wala déduction bi nga xamante ne le corps médical à travers docteur Diallo bu Idrissa Pouye nga xam ne mooy.